De Touba.
Mbooleem daayira sant Serigne Touba moo leen tax a jóg, ñu nekk fii nga xamante ne ñu nar a commencé marche fële ca teen ba fële nga xamante ne mooy essence Yëmbal. Comme niñ ko gisee nii rek, image yi nii, xanaa duñ bàyyi rek pour xaar leen ba ci kanam ba marche bi commencé, ñu mën a xam organisation.
Mbëru ndaw yëpp it jàgg nañ leen pour daañ leen teg ci suuf. Mbër mu mag mee fi des mooy Màggalu Tuubaa. Màggalu Tuubaa nag ak yóbbuwaat sëñ bi Gabon ñoo yem ci ñun. Ku ñu ko bëgg a tere ku nekk, ah, yaa ñu woo ci nag loo xamante ni bu ñu ci wuysee lu xew yow.
Diggante marak mase bi jëloo li suuf sedde ci lañ gaawantu sàkku si sa ay njariñ ci kàddu yu tedd yi may bind ngir wey si moom. Kenn dootul mel ni yow
Magal de Touba.
Di riir ngir Moodu Bamba moo xeex te bal tàkkul, di riir ngir maam mi indi leer ci yoonu metti wi, ak képp koo xam ne Baay Faal nga tey bëgge maam Cheikh Ibra Fall may sa biige Kumba Fall moo wane yoon.